Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi nga xamante ni yéen safoo duñu seetaan à travers les réseaux sociaux, ñoo ngi ci suñu deuxième émission Looy Jaay. Tey nag Maguette dafa ànd ak waa Def Art, nekk la chaîne des visionnaires, daal di def benn déplacement ñëw fi nga xamante ni moom moo di Arrêt Sall, daal di seet si nag waa établissement Sakumba Business. Mu nekk nag benn boutique boo xamante ni tabax fakala macha allah. Da ngeen di taaxulu tuuti rek ñu daal di dugg daal di xool, ndax tey waa établissement Sakumba Business li ñu tënk dafa bëri, nekk waa kër sëñ Abdou Karim. Donc bu leen teggi seen loxo rek ñu daal di dugg génn. Asalaamaaleykum soxna si, naa def? Yaa ngi si jàmm bu baax? Naka liggéey bi? Tur bi naka la? Mami Modou da laa soxla woon, laa bëggoon nga wal ma ko waaw. Asalaamaaleykum Modou.
Maaleykum salaam.
Thiam. Ça va, naka de, na nga def? Yaa ngi si jàmm bu baax? Yaay adjoint de kii di DG bi. Voilà, donc damay bàyyi ki nga xamante ne moom moo di Modou Thiam, Thiam Babel, mu daal di nuyu waa Sénégal ak.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu yéen ñi nga xamante ni bi yéen a fi ñëw gane si ñu. Donc maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di nuyu waa Kër Massar gépp, di rafetlu trop seet si bi ngeen ñu seet si fii ci établissement Sakumba Business, nga xamante ni ñun ñoo nekk waa Kër Massar, nekk ay taalibe Baye Karim, ñu gën ñoo xamee ci waa Kër Sëñ Abdou Karim, établissement Sakumba Business. Di leen jaajëfal ci seet si bi ngeen ñu seet si.
Waaw, gis ngeen ko noonu, moom Modou nekk ki nga xamante ne moom moo di adjoint bu DG. Gis ngeen ko, nuyoo na ba noppi. Donc Modou, léegi dama lay bàyyi, yéen ñi nga xam yéen waa établissement Sakumba Business, dama lay bàyyi nga daal di wax li nga xamante ne moo nekk fii.
Waaw, établissement Sakumba Business bari na ay activités yoo xamante ni moom lay def. Activités yi bi ci njëkk mooy comme fi nga xamante ni bi la ñu nekk nii, dañuy yëngu ci restauration, dañuy yëngu aussi ci multiservice, transfert d'argent. Donc aussi dañuy yëngu tamit ci GP entre Italie Sénégal, di yëngu aussi ci lavage, di raxas ay moquette, mbàjj ak oto. Yooyu yëpp dañ ci yëngu.
Ah, loolu lépp ci Sakumba Business. Ah, tabaarkalla macha allah. Donc Momo, dañuy ànd daal di xool étape par étape.
Dañuy ñëw pour présenter la Soxna Maguette li nga xamante ni mooy établissement Sakumba ci côté resto moom la ñuy def. Bi ci njëkk am petit déjeuner. Buñ paree ci petit déjeuner bi, comme ay midi, 1 heure, añ bi day commencer. Donc bu añ bi tamit day am plat sénégalais yëpp dañ koy def. Beneen bi ci des mooy côté fast food. Yaa ngi nii, gis nga menu bi moo nekk nii, muy reer bi. Waaw, dañuy am sandwich, dañuy am lu dem ni ginaar, ay ginaar yu neex yu tubaabe. Donc dañuy am shawarma, dañuy am aussi pizza, aussi dañuy am aussi dibi. Waaw, donc chaque jour du lundi au dimanche dañ koy liggéey. Service livraison bi tamit am na fi, numéro yi moo nekk nii, boo wootee dañ lay mën a indil li nga xamante ni moom nga soxla, waaw.
Voilà, gis nga ko noonu, Modou Momo Modou présenté na ba noppi. Xam naa man damay obligé daal di jógee Kër Massar ñëw fi nga xamante ni moom moo di Arrêt Sall, ndax di jàkkaarloo ko waa établissement Sakumba Business daf may neex. Voilà, kon dañuy continuer.
Établissement Sakumba Business waa kër Sëñ Abdou Karim. Donc fii nga gis ni, fii mooy secteur transfert d'argent bi.
Lan ak lan la am?
Am na Orange Money, am na Wave, am na aussi Free Money. Bépp montant boo xamante ni soxla nga ko, soo ñëwee fii di nga ko fi fekk. Donc dañuy def service bi 7 heures ba 22 heures.
Léegi Modou, dama fee gis si ay parfum de classe, ay dàll yu rafet. Loolu moom noo ko mën tuddee?
Waaw, xam nga ñun établissement Sakumba dañu nekk ay jeunes yoo xamante ni dañuy inspiré wu ci bëgg-bëgg askan bi. Donc loolu moom moo tax chaque jour dañuy fexe li askan bi di soxla fii ci Kër Massar, rawatina Arrêt Sall, donc ñu koy jéem di leen ko jegeel. Boo gisee parfum classe yi, ay parfum la yoo xamante ni moo nekk nii. Waaw, parfum classe la. Daal yi aussi ay daal cuir la. Ci accessoire téléphone aussi, habillage, chargeur, lépp loo leen ci bëgg rek, soo leen ñëwee fii nii da ngeen ko fiy fekk. Waaw, xam nga jigéen ñi moom kenn mënu leen a bàyyi ginnaaw. Dañuy laal yu góor yi, dañuy laal aussi yu jigéen yi.
Lii la ay marakis.
Waaw, lii aussi ngay gis ni ay marakis la. Waaw, parfum yi aussi parfum classe la. Waaw, yi tamit ay parfum classe la. Yëpp ay parfum la yoo xamante ni dañ koy importer.
Donc dañuy continuer ba tey ci nga ci waa établissement Sakumba Business ba tey, Modou, après ñu continuer. Voilà, gis nga moom ñoo ngi feneen de, fi ñu nekkoon sànq ak léegi bokkul. Donc Modou, fi fan la?
Waaw, fii mooy secteur nettoyage bi. Donc boo gisee fii, fii mooy lavage bi, mais lavage plus la ñuy def nag quoi, parce que lavage bi dañuy raxas ay moquette, dañuy raxas ay oto aussi. Boo bëggee mën nañ la fekk fi nga nekk raxasal la. Su fekkente ni looy fóot la aussi tamit, mën nañ la fekk fi nga nekk. Su fekkee matériel yi ñuy soxla ci wàllu ndox am na fa, bu la fa fekkee mën nañ la nettoyer ba mu baax daal. Aussi tamit ci biir fii, boo leen ma toppee, am na tamit ay cuir yoo xamante ni dañ koy importer di ko jëlee Italie, yi nga xamante ni tapissier yi dañ koy soxla aussi tamit. Moom moo nekk nii, boo leen ma toppee ma woon leen ko. Waaw, lii mooy cuir yi. Waaw, cuir 100% la nag quoi. Waaw, cuir 100% la. Tapissier yi, parce que ñu ci ëpp ñun ñoo leen koy baaxee. Ñu ngi koy jëlee aussi Italie, moom it importé la. Aussi dañuy yëngu tamit ci wàllu peinture. Peinture yi ngeen di gis, parce que ñun daal mode italien la ñuy def. Produit yi ngeen fi gis yëpp ay produits importé la yoo xamante ni ñu ngi koy jëlee bitim réew quoi, Italie.
Macha Allah.
Waaw.
Sakumba te ba tey jeexagul. Donc Modou, dañuy continuer ba léegi rek.
Façon pneu boo bëgg rek am na fi, dimension yëpp, jante yi aussi, façon jante boo bëgg aussi am na fi. Lépp ci établissement Sakumba Business waa kër Sëñ Abdou Karim. Donc kii moom moo fi nekk comme gérant bi, mooy sama grand Ahmed. Ma jox ko micro bi mu laal tuuti, nuyu leen. Grand Ahmed, looy wax sama gars yi?
Ah, sama gars yi, xanaa kay du leen dalal rek, kontaan ci yéen rek. Vraiment lii moom lu baax la daal, vraiment. Waaw, lii moom vraiment kontaan naa trop.
Waaw, fii moom façon dimension pneu boo leen soxla am na fi. Waaw, 185 65 yëpp am na fi, tout yëpp am na fi, même jante aluminium yi dañuy jaay, dañuy monter. Waaw, jërëjëf, kontaan nañu trop.
Ok mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee, ñu ngi fii ci établissement Sacoumba Business. Soxna la, kon ma bàyyi la kàddu gi.
Waaw.
Boo amee looy laajaat.
Instant bi kay moom tabaarkalla, macha Allah, man dama mel ni sax kuy commencé jommi. Donc dama lay bàyyi rek, instant bi moom yaay diriger, nga daal di continuer. Voilà, gis ngeen ko noonu ba tey ak waa établissement Sakumba Business. Gis ngeen ko noonu de, nee naa leen yéen bu ngeen tayalul di seetaan, ñun duñ tayal ci di leen présenter li nga xamante ne moom moo am fii nii. Donc ba tey moom dañuy continuer ci présentation yi.
Waaw, fi ngeen gis nii nag mooy sànq sama biir wax maa ngi leen koy junj ni leen dañuy def GP entre Italie Sénégal. Ñi nga xamante ni dañoo am ay bagages Italie, fu mel ni Verona, partout en Italie dañ faa am ay sièges yoo xamante ni bagage boo yor rek mën nañ la ko indil. Bagage yi nag dafa bari lu ñuy indi, groupage lay nekk. Léegi topp leen ma moon leen bagage yi fi muy nekk. Waaw, gis ngeen ko, yi ay drap la yu weex. Dañuy indi ay télévision, dañuy indi, gis nga bagage yi, dañuy indi lu mel ni ay mannequinat, yi yëpp dañ koy indi. Donc
Léegi par exemple moom man su ma amoon ay kii nii bagage yi nga xamante ni Italie la war a jóge, jàpp naa ne su ma ko jaarale ci yéen dinaa ko jot.
Waaw, di nga ci jot ci jotin bu rafet, parce que li ëpp important sax mooy dañ la koy indil ba sa kër.
Macha Allah.
Waaw, dañ la koy indil ba sa kër, livrer la ko aussi, te dafay gaaw, dafay assuré, te dara du ci manqué. Loolu moom ñun ñoo la ko garantil.
Gis ngeen ko noonu de mbokk yi, ba tey ak waa établissement Sakumba. Donc ba tey dañuy continuer. Gis ngeen ko ba noonu ne ba tey li instant bi ne ñu ngi continuer. Donc damay bàyyi Modou rek comme d'habitude, Modou.
Waaw, ñi leen di présenter aussi tamit suñu ndox bi nga xamante ni ñun ñoo koy defar, ñun waa établissement Sakumba. Dañuy yëngu aussi tamit ci fabrication ndox. Xam nga ndox moom ñëpp a koy soxla te war na set, luy dugg ci biir rek war na nekk loo xamante ni hygiène da ciy am. Mooy rijaal bi ngeen gis, établissement Sakumba Business moom moo koy produire fii ci Kër Massar. Léegi da ñu jàll moo woon leen directeur général. Comme man maay adjoint, mais directeur Yàlla dogal na fekk ngeen ko fi, kon sens la moo woon leen ko, mi ngi ci biir, ñu dem. Waaw, comme ni ma leen ko waxee woon, Yàlla dogal na fekk ngeen fi le directeur général. Comme man maay adjoint directeur, Yàlla dogal na fekk ngeen ko fi, ma jox directeur kàddu gi.
Asalaamaaleykum, man la Sakumba Mbaye, directeur général de entreprise Sakumba Business. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar.
Voilà, gis nga ko noonu, directeur général bi nuyoo na ba pare. Depuis sànq dama doon wax Sakumba Business, mais pour le moment dama naan tonton Sakumba, parce que instant bi nii moom mooy borom affaire bi. Donc tons, lan moo waral investissement bi yëpp ak Sakumba Business li mu tënk yëpp?
Waaw, investissement bi moom, comme ñu doonoo nekk ay ndaw, Yàlla dogal ñu génn dem bitim réew, nekk fa ay at di liggéey, di daan suñu doole. Ñu dem ba si biir nag xam ni affaire bi du Europe rek, di Sénégal la. Te danoo doon ndaw yoo xamante ni dañoo gëm suñu réew, gëm ni fii Sénégal war nañ fi mën a def lu ne. Yomb na yombul, mais gëm-gëm la ak gëm loo xamante ni ne fii luñ fi mënti defit suñu réew nañ ko defal, suñuy rakk ak suñuy mag ak suñuy nijaay ak ñun ñëpp. Sakumba Business nag entreprise la boo xamante ni li mu bugg dafa bari. Yaakaar naa ni Modou wax na leen ko. Dañuy def GP entre Italie Sénégal. Restaurant bi aussi mi ngi daw. Cuir yi aussi dañ koy jaay, muy jógee Italie, fa ñu koy produire, mooy ñuy defaree salon ak photo yeeg daal yeeg saag yeeg yooyu yëpp. Yàlla waa ak lavage bi aussi, Yàlla may nañu si ne si nañ doon liggéey ba Yàlla def nag ñu bëgg ko indi Sénégal, taxawal ko fi. Waaw, loolu daal moo fi nekk loo xamante ni Sakumba Business lu mu boot bari na, mais daal gëm suñu bopp, gëm ni suñu réew war nañ fi mën a taxawal dara ba suñuy rak, suñuy doom, suñuy Mag ñun ñëpp, ku si nekk mën cee gis sa bopp. Loolu moo waral Sacoumba Business.
Gis nga ko Momo, donc macha Allah, DA TV mi ngi la ñaanal yokkute. Comme egsi ngeen ba fi nekk ay jeunes, xam li ngeen bëgg tamit daal di déterminé wu. Donc ñu ngi leen ñaanal. Man daal li ma lay wax rek mooy nga daal di may sédd wàllum restaurant bi, parce que damaa xam bëgg lekk. Voilà Momo, gis nga ko tey ñu waa DA TV ñëwoon fi nga xamante ne moom moo di établissement bu Sakumba Business. Donc war nañu ki nga xamante ne moom moo di Modou Thiam, war nañu lépp loo xamante ne rek Sakumba Business tënk na ko, ñu gën ko xam ci restaurant bi, multiservice bi ak lavage auto bi ak li nga xamante ne moom moo di import export bi ak leneen loo xamante ne ba ñu duggee ci biir rek gis ngeen ko. Donc Modou Thiam, dama lay bàyyi nga daal di wax sa dernier mot.
Waaw, sama dernier mot mooy di leen gërëm yéen waa DA TV ci disponibilité bi ngeen am di ñëw di def ak émission ak ñun. Kon donc loolu dama leen ci félicité bu baax a baax a baax. Gis naa liggéey bi quoi. Dernier mot bi mooy di sant ñëpp, rawatina aussi ki nga xamante ni moom moo nekk le PDG, ñu naan ko Sakumba Mbaye, ci confiance bi nga xamante ni bi remettre na mu ko, ma nekk léppam. Kon kooku dama koy félicité, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla def ci moom jàmm, yokku ak ay xéewal. Bon, feccum liir bu neexee ndey jaa téye ci mbagg yi. Donc dañuy gis Modou nii rek naa Modou Modou, mais lépp moom la quoi. Bon, di ko ñaanal Yàlla, lépp lu mu sumb ren rek, Yàlla na ko suñu borom kàttanal ba mu mën ko mën lu ko raw. Di gërëm tamit personnel bi nga xamante ni ñoom laay liggéeyal, ku mel ni ñoom Adja Marème côté multi service, ñoom Jatu, di gërëm ñoom Bada ñi nekk wàllu lavage, Ahmed sama grand, gis ngeen ko sànq, moo nekk ci pneu yi. Di gërëm suñu mag Ndey Soore mi nekk côté resto, ñoom Aram. Di gërëm aussi tamit suñu yaay ji nga xamante ni bii lépp moom la, muy mère Ndak Seck. Donc di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na suñu borom may ko kàttan ak wér ba mu fekkee lépp. Di jaajëfal aussi suñu papa Pape Maodo Mbaye, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, moom it ku participer ci ñun la daal. Kon donc du ma def lu dul gërëm leen, di gërëm aussi waa Arrêt Sall, parce que mënu ma leen fay, parce que képp kuy jaay, kiy jënd mooy mbokkam. Donc liñ ci def, ñu ngi ciy gis satisfaction boo xamante ni ñoom ci seen côté ñi ngi ñuy jàppale daal. Kon donc di leen gërëm, di leen sant, di ñaanal aussi yéen waa DA TV mu nekk télé yi nga xamante ni bi mi ngi nekk sud, mais Yàlla na nekk télé yi nga xamante ni bi day mel ni TFM wala lu ko raw, incha Allah. Ok.
Mbaa xam nga ne man dinaa déménager, damay ñëw dëkk si fii jàkkaarloog yéen.
Waaw, loolu moom amul problème, boo ñëwee moom soyez bienvenue, dalal ak jàmm quoi.
Kon baax na. Donc gis ngeen ko tey seen émission Looy Jaay, lii la leen indiloon. Dañoo ñëw ba fi nga xam ne moom mooy Arrêt Sall, daal di fekk si ñi nga xam ne ñoom ñoo di Sakumba, établissement Sakumba Business. Donc dañuy profité rek di nuyu waa équipe DA TV yëpp, daal di gërëm ki nga xamante ni moom moo di madame Fall, di chéri Ibrahima, moo génn ci robe bi. Donc make bi tamit la même chose, ba waa Bawol Boti ñoo ma ko defaral, nekk cité Sotrac. Képp koo xam ne rek bëgg nga genre maquillage bi, da ngay woote 77 327 16 66. Waaw, mi ngi noonu, lii lañ leen indiloon. Képp ku nga xamante ne rek bëgg nga jot waa établissement Sakumba Business, da ngay woote ci 77 566 31 22. Donc tamit di profiter di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo di équipe bu DA TV, la chaîne des visionnaires, di nuyu ki nga xam ne moom moo di Moustapha Dieng, nekk sunu réalisateur, ki nga xamante ni moom moo géré wàllum coordonné bi nekk Abdourahmane Diaw, notre futur maire, ak notre caméraman, macha Allah, def lu rafet, di Momo Rhymes. Daal di profiter man tamit di nuyu ki nga xamante ne moom moo di madame Fall, chéri Ibrahima, madame Ndiaye, chéri Ibrahima, moo jaar ci robe bi. Ak képp koo xamante ni nag bëgg nga genre make-up bi nii, da ngay woote ci 77 372 16 66, nekk waa Bawol Boti, nekk Cité Sotrac. Donc ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Merci.